Kër Serigne Saliou Mbacké, Fallou Diakhaté, commerçant import export, ñoo leen di may Covid 19 ak Sen Zoom TV.
Fallou Diakhaté, di nga fa fekk lépp luy matériel électronique. Fallou Diakhaté mi ngi marché Ndoumbé Diop, booy dem Perron, en face service d'hygiène. Fallou Diakhaté daal mooy ndimbal njaboot.
Soxna Naasir, gëj naa laa gis yow.
Maa ngi nii, Ndiaye.
Naka coono yi?
Coono yaa ngi nii rek.
Ah, ndëgg la. Ah, man de sama xel dafa nekk ci yow tey, ma ne xaaral ma ñëw seet si la.
Waroo woon a ñëw de ba ma tàggu woon. Ma ne sagam gonoy ndaw yi la seen ndey téye tàkkaa magam jëmm nga toll na yow. Yow looy dox di bantang bant ngi lum doon loo fi wut?
Soxna Naasir, dama bëgg nga xam ne man na yow kat dañ daan ànd dem di luuma yi, waaye Yàlla suñu borom dimbal leen ne suñu tool jamono yi ñu toll métti na métti goo xam ne ba moo tax ma jóg jëm si yow.
Yaay daal yaa war a bañ loolu, yaa war a bañ instant yi ku fi ñëw di la seet, ndax gis nga man garage ba may jaayee sax nangatumaa dem fenn, damaa toog.
Xanaa déggoo li ma ko wax, moom mi kay moo dëgër bopp, waaye diggante kër sëñ Bay Sarr mu ñëw fii sax diggante bi lu ne mën na fee xaj, ndax ngelaw leeg poussière bi yëpp a ngi naaw.
Ah, doy na waar de, ñun de fi mu toll ñu ngi toog, amatuñ sax lu lekk.
Waaye soxna Ndeye, damaa bëgg nga xam ne kër ga dara dafa nekkul, loolu tax rek ma ñëw di la seet.
Billaahi jaruma seeti, ndax man marché bi sax jaayeetuma ko, maa ngi toog. Kañ nga ma gëj a teg bët? Man ñaata weer maa ngi toog sama biir kër, depuis moo ko déggee ba tey génn ko. Man moo tax bëgguma ko sax ku ma seet si.
Soxna Ndeye, li nga wax dégg naa ko, waaye damaa yaakaar ne man bokk gan bokk marché, ma nekk sa càmmiñ ba am naa sañ-sañu jóg seet si la. Comme noonu ngoo ko gisee, garaaw daal ma jóg kon dem.
Man dama laa bëgg a yëgal tey Njaañ, dangaa dégg talaatay Njaañ tey du tey talaata la, dangaa dégg talaatay Njaañ. Barki dem alxames daral bi sax kenn ubbiwu ko, ñëpp a ngi toog seen kër, te suba yi nee nañ marché du am jën, kon dangaa war a toog sa kër may nit ñi jàmm. Man daal xam nga ma lay bëgg a yëgal Njaay Cuun, seet si bi nga may seet damaa doyul sëkk. Toogal seen kër, ma toog sama kër, ñu déggante si jàmm. Ba téléphone amee ba tey kenn sonnatut, boo jotee 20 dërëmi kër de doyul sëkk.
Dëgg dëgg.
Ah, soxna Ndeye, dégg naa la, waaye damaa la bëgg a xamal ne àllarba ji nga xam ne moom la marché kii bi di war a naan tey amul suba, waaye naa la xamal ne la Ndeye, li nga wax dégg naa ko, waaye damaa yaakaar ne ci téléphone su ma la waxee li ma bëgg du sotti, ma ñëw sama jëmm ji jàkkaarloo ak yow moo mën a sotti sama biir. Waaye comme noonu boo ko gisee, nan tëj frontière kër Sëñ Bédar, kër Baay lay ba xam.
Man de xaw ma tëj nga frontière, xaw ma ubbi nga frontière, waaye man sama frontière ba ma ko tëjee du tey, ba ma ko ne ko ràpp yàgg na.
Waaye yaay, ndimbal lii Macky Sall di joxe, xanaa moom yëgu ko?
Ma ne talta déglu rajo, talta déglu télé ndax dox.
Ah, waaw, ndimbal li président Macky Sall moo ko joxe.
Moo ko joxe.
Moom fan la ko jaarale?
Dégg naa si chef de quartier yi la ko jaarale.
Ci chef de quartier yi?
Waaw.
Ah, man kon téemaa jóg dem seet sama chef de quartier.
Ah, doy na waar, waaye de bu ma doonoon yow du ma dem ca chef de quartier.
Ah.
Waaw.
Ndax lan?
Chef de quartier yi dañuy tànn seeni mbokk yi ak ñu leen neex jox leen dund gi, ñun duñ ko gis.
Kon loolu am na ci.
Loolu am na ci, yëgoo?
Ah, man de mosuma ko yëg.
Moo ci nekk nag.
Na dem wuti renseignement sa préfet, dem bindu ji fa.
Def lii mu def, àdduna bi yëpp teg ci seen bët. Da koy jox waa armée bi, bu ko joxee waa armée bi ñu mën a ñëw séddale ko ñëpp jot ci.
Xadi.
Waaw.
Waa armée bi mënuñoo xam kër gu ne ñu licencié ko. Ñi dëkk ci gox bi ñoo mën a xam pauvre koñ ba kenn ko ñu licencié la, def la tur ak sant, këroo kër def ko porte à porte.
Yaay bul waxati loolu, yaay bul waxati loolu. Wóor na Yàlla buñ ko joxee waa armée bi ku ci war a am duñ ci am, waaye chef de quartier yi ma gis duñ ko jox kenn du dul seeni mbokk ak ñi sësal, keneen du ko gis.
Waa armée bi war nañu am superviseur bu leen def porte à porte, ñu xam lii licencié le tur yi.
Duñ ko def de, ñu leen neex lañ koy jox. Bu wàccoon nag ñëpp am.
Naasira. Naasira, damaa bëgg a xam su ma demee ci chef de quartier bi, est-ce que su ma inscrire dina ma inscrire, moom laa bëgg a xam wala du am.
Ma ne galaa ngaa xam sa dee dangaa dem àjjana, mosuma koo xam. Xam nga dama ko ëlbatil wax ji ndax dama laa bëgg a wax galaa nga xam àjjana dangaa dee, waaye moo dama laa ëlbatil wax ji ndax yow damaa yaakaar ne say nopp ci boppam moo sox mu sekkar ni wu dangaa war a sekkar ni say nopp di déglu nit ñi liñ lay wax ak yi ngay dégg danga ko dul benn. Man moo tax mënuma wax ak yow.
Soxna Naasira, xaaral ma jóg def ci chef de quartier bi nga xam ne moom laa dëkkal, su ma demee inscrire ci moom kon.
Baax na.
Maa ngi dem nag, dégg nga.
Ma ne doo dem ndax di nga jàddaat feneen.
Kon de da ngaa bëgg ne may daalu njaareem nag.
Yow ba nga ko doonee kañ la? Yow dox rek nga fi nekkee.
Daalu njaare ma tax nga ñëw sunu kër gi heure bi naaj bu tàng.
Dégg nga doom ja la may waxati. Maa ngi dem.
Xéewal.
Maa ngi dem.
Xam naa daal fagaru moom moo gën faju.
Moo gën faju.
Jamono ju metti ji nga xamante ne feebar yaa ngi lëmbe, waxuma la dara, kenn xamul dana reyam du rey. Man sax dama xam caméra bi rek, xaw ma caméra yoo xamante ne yow ñëpp a ngi toog seen
Caméra grise lañ la wax nag, baal yàq affaire bi.
Waaw, comme Yàlla dogal na ñun xamuñu nu mu tudd, nañ jàpp ne man daal xamoo nu ma tudd rek, waaye man daal damaa xam ne sama bakkan bi maa ko kenn gënuma koo bëgg, ndax damaa doon njaboot bu sew ruuj.
Buntu kër yaay dee ko tëj balaa nit a ñëwati fëgg bañ ne kookan la, waaye ñëw ñëw rek dugg fekk nit ñi ci saal bi rek ngay wax di jox nit ki muy wax di la jox.
Nga def nii.
Loolu wóorul.
Gisoo ba mu commencé
def nii daa tax nga mën cee ña nga mën cee mucc, mënu tax nga mucc.
Moo tane di.
Ah waaw, nit ki daal bu ñëwee, bu tëjee buntu kër gi, bu sonee ñu xamante ne kii sonee na, kookan la, mu ne man sama yaay nekk fi, dafa doy. Nit ñi nañ toog seen kër yi, nañ toog seen kër yi, muy guddi muy bëccëg, nañ toog seen kër yi. Lii dafa doon dund boo xamante ne dund bu neex la. Fi mu toll nii ku war a naay yaa ngi naay, ku warta naay yaa ngi naay.
Waxuma la toogaay bi sax lay defar teen.
Ah waaw, gisoo fan yi jaayu ma.
Ah, baax na.
Jaar kenn sonalu ma, mooy xàppi naay.
Jaay cun du ko tax a toog fi ne nii, jóge na fi waaye beneen kër lay demaat.
Man nii daw ma fenn, maa ngi tëdd jàpp sama ñaam di nelaw, dara étonné wu ma.
Kër Serigne Saliou Mbacké, Fallou Diakhaté commerçant import export ñoo leen di may Covid 19 ak Sen Zoom TV.
Fallou Diakhaté di nga fa fekk lépp luy matériel électronique. Fallou Diakhaté mi ngi marché Ndoumbé Diop, booy dem Perron en face service d'hygiène. Fallou Diakhaté daal mooy ndimbal njaboot.